Ñu ngi lay ziar baax.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Di la baal àq. Di la baalu àq.
Man di leen baalu ndax dama leen sonal, yéen ngeen nekk samay xarit, nekk samay grand yu baax.
Dëgg la.
Ngeen fekk fii ci Kaolack tey Cheikh Mbacke bu Wally Ballago Seck. Xam nga tey bu ñu ne loon Wally day ñëw Mali, boo ma fa séenee da nga war a xam loolu dëgg la. Ki ñu war a ñëw fii tey mooy waykat bu mag bi, Lat Diop Degen Mbaye, Dior Demba Degen Mbaye, Korak Falek Degen. Mu war a ñëw fii ci Kaolack, bisu Layla Couture. Logoy Layla Couture day jël bis jox ko àqam. Ñu nekk fii ci Kaolack ci stade bi, ñu def ko nii, def ko nii comme Paris.
Comme Paris li ma gis.
Lii xamal li ki fiy ñëw noonu nii la toll.
Waaw.
Lat Diop Degen Mbaye nii la toll.
Woykat benn toll.
Nii la toll.
Nekk bés bi toll nii.
Sama papa ne nit ku nekk ni nga toll ngay defee. Waaye Wally nii la toll te noo koy borom bis bi nii la toll.
Ñu gis ne décroché woykat ci lendemain Tabaski, bés bu màgg yombul. Tey Layla def lu garaaw Bercy Saloum, lendemain Tabaski, décroché Wally Ballago Seck yombul, mais mu décroché ko andi artiste mag ci dëkkam. Tey loolu lan nga ciy wax?
Waaw, xam nga Bercy Saloum chaque lendemain Tabaski la waroon nekk, mais daaw Yàlla moo def cat am ci rek ñu déplacé bis bi. Lendemain Tabaski la waroon nekk chaque année. Yàllaa ko dogal tey bi ni mu bëggee woon date bi ak fa mu ko bëggee woon, Yàlla defee la ko foofu. Muy lendemain Tabaski, mu gëm dëkkam no koy ndax nga dëkk ci dëkk bi, tekk ci dëkk bee ko gën. Moom wane na ci dëkk bi la tekkee. Mu def lii mu def, waaye woo na koo xamante ni ku bëgg bis, ku bëgg ay fansam, ku fonk ay fansam, ku fonk Kaolack, ku fonk région yi, fonk lépp. Muy Lat Diop Degen Mbaye. Nee naa la bu ci kanamee tuuti ba Wally yéeg, public bi yuuxu, lamp yëpp leer, ci nga xam ne Angleterre ak pomme de terre bokkuñu, teere leen boole. Waaw.
Dëgg la. Ñu gis ne mooy fi mu jógee fii itam, yaakaar naa ñu ngi jëm fële ca Bambey. Le 16.
Mooy Samedi.
Ah, di loo xam ne nag ku xam Cheikh Mbacke xam ko.
Xam ne Jurbel la dëkk te Bambey ci Jurbel la dëkk.
Waaw.
Ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw, may bawol bawol vrai di taalibe bi Sëñ Tuubaa. Rendez-vous bi mooy bu nu jógee fii dañ koy raxase rek fële ci Bercy Bawol. Waal defeti na woon yéeneen ngeen indi caméra yi, ndax lu ngeen caméra wul baaxul. Seen i caméra dafa leer ba pare, seen i ki kii woote ba doolo la. Xam naa man leen woo am yow kon man samay ñoñ du ñoom. Léegi yéen seen i caméra leer na, macha Allah, te da ngeen nekk journaliste yu civilisé. Kon bu nu jógee fii dañuy dem ba fa nga xamante ni mooy Bambey, muy Bercy Bawol di le 16, ñu eggalee ko fa rek. Yéen lu ngeen jëlul baaxul.
Baaxul. Ñu gis ne en fait mun ñoo taxaw ak yow ñu wax Cheikh Mbacke Faramareen, doom Wally Ballago Seck, lépp Wally Ballago Seck. Ñu gis ne Wally toujours day battre record, mais gis nañ Tabaski bi li mu def ci aide, li mu def ci teraanga, yaakaar naa àdduna yëpp moom la ñu coow ci ay xar, joxe 13 millions ci 2 minutes. Loolu lan nga ci wax?
Non, Wally du bu joxe. Suñ ne ma woon Wally moo maye Sénégal, su ko moomoon maye ko, du ma ko bett. Wally rey nit rek la deful ci sama kanam. Xam tax du ma ko bett? Du ma bett mooy xol mooy joxe. Xanaa xamoo ne maye ak sangu seddaay yëpp bo ak sangu seddaay ñoo yem.
Maye
Xam nga ne boo koy waaj doo ko def. Wally buy def du xool, ndax murit la, murit la. Wally bu joxe woon milliard Sénégal doyu leen, ndax xam tax ni ko Sénégal def la nag. Boo jugee ñëpp jóg, buñ la tooñee ñëpp jóg. Lat Diop Degen Mbaye lu la kii de seel fii laa koy dagge.
Nan nga gisee bi nga egsee gis stade bi ni mu yànjee, VIP, lan nga wax?
Waaw, mais lii bettu ma, comme d'habitude rek. Xam nga Wally moom dañuy mottale chaque jour li ñu naan àdduna lu amul suite amul sens. Day ko dafa ne ci yoon day dem. Xam nga dèjà mu ñëw fii daaw, ñëw na fii, am na nu ko suñu borom bëgg woon en tout, mais ba mu ñëwee yaakaar naa ne Wally rek a wóor. Parce que xam nga tax mu wóor? Waaye Yàlla ànd ak moom, mu nangu li ko suñu borom defal. Waaw, Nogay tamit mën bés, ragalu ci dara. Ku ñëw fii gis public bi, xam nga ne Nogay moom wax fa dëgg Yàlla, mention spéciale à Nogay. Waaw, mention spéciale à Nogay, parce que xam tamit xam nga lii yombul. Public bi ku ci gis xam ne Nogay da cee def xaalis, mais nag ki tax mu def ko xam na ko. Wally boo demoon public bi 1 milliard, peut être mu 1 milliard ñëw dooru nga tiit, parce que xam nga ne bu ne salaamaaleykum yegg si coow li jeex. Jinne mbóot seen ndax lépp ànd ak moom, waxuma laa doomu aadama. Kon kay wax ji jeex na. Ah.
Ñu gis ne en fait Tabaski bi dana def social ci la dëkk, mais li mu def ci social Tabaski bi àdduna yëpp moom la ñuy waxtaanee. Tey lan ngay wax ci
Waaw, mais xam man bu ma déggee gars yi ne 13 millions, 13 millions xar yi, man jàpp naa ne ëpp na ko, parce que am na loo xam ne yow xam nga, yaa ngi dégg, man mii nga xam ne fajar presque moo ñuy tàggale, xam naa lu bëri li muy def ak li mu deful. C'est que maanaam dañuy à peu près rek di wax, mais xam naa ne Wally lenn rek la lu def de mooy lu newul ci poosam, mais lu ne ci poosam la nit ñee ko moom. Moo tax chaque jour du ko ñàkk, du maasa kenn. Way na ko, wax na lu ne ci wàllu dafa jeex de, du ñoom tolluwut ak ñoom, du ay fansam, du lépp, mbiru suñu borom la. Ku yeboon nangul ko ndax xolam rafet. Yàlla moo tax Yàlla fayee ko soxna su baax muy soxna Aïdara. Su ko neexoon kenn du jege Wally, mais mention spéciale à ma petite sœur soxna Aïdara, sama jabar, mu nekk nit ku baax ba pare nekk nit ku diñ te dëggu. Lu waay xa yaakaar na xam ko rek xam na ko.
Xam na ko.
Mais dafa nangu lépp parce que dafa xam ne kim muy jàll ci ginnaawam moom la suñu borom def mu njaboot. Moo tax mu nangu loolu. Waaw.
Nangu dogal.
Ah, bu nangul dogal nu muy def? Ah, ku Yàlla li ñu naan xam nga àdduna moom di nga dégg lépp ba mu des jël ko jël ko, parce que ku ko jël ko ne fi nga koy bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla xam na loolu. Toog nañ Tabaski daaw 3 jours avant.
Mu génn joxe xar ba mu yàgg mu ñëw, moom moo ko wax de Wally. Loolu dafa nekk loo xam ne maa marqué.
Dëgg la.
Na ma Cheikh Fall, bu nit ñi di sant Yàlla, man dama war a fecc. Mu nekk loo xam ne kon xam na li ko suñu borom defal. Billaay wallaay taala moo ko wax. Booy gars yi sant Yàlla, man damaa war a fecc. Parce que moom nangu na, xam na li ko suñu borom defal. Kon nag alhamdulilah, di ko ñaanal moom Wally gudd fan, tawfeex, parce que ñu ñuy ànd ak moom ñëpp, kenn ku ne mi ngi wàccoon na ak yow, lépp lu la war mi ngi koy def. Yërëm na gars yi, mi ngi dimbale nit ñi, def lu ne. Man moom du ma wax, mais moom xam na, man xam na, parce que sama ànd ak moom du tey, sama rakk la, sama gaañ la. Lépp 15 ans koo ko defal ba may ànd ak moom woyut defut dara, du dëgg. Mais mu nekk nit ko xam ne yaa xam nga fa laa mën a yem daal, parce que am loo xam ne mënu ma ko wax. Waaw, gudd fan, tawfeex. Waa di ñaan bis bi nag Yàlla na dàq bi fi newoon daaw, tey continué à tout moment, waaw.